Makkatal Mukarrama demoon nañ bay lekk yàppu mbaam, te booba fekk ay jullit lañ ñoom. Li ko waraloon nag mooy Ibnu Abdul Wahab, ginnaaw bi mu ñëwee bëgg leen a imposé pas-pasam bu yàqu bu bon boobu nga xamante ni moom la wahabis si yor. Amir bi newoon foofu daf ko bañoon ne pas-pas bii du pas-pas bu baax bii ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi loon. Comme que nag ñoom am nañ doole, te ñi nga xamante ni ñoo fare woon Màkka amuñu woon doole ci jamono boobu, ñu daal di gaw Màkka. Màkka demoon na ba métti métti goo xamante ni dañoo tere woon lekk dugg fa, lekk génn fa. Dañoo tere woon sax ñi nga xam ne ñoo doon aj ci aj, def aj, maanaam aj Màkka ci jamono boobu noonu, dañu leen a tere woon ne leen déedéet, bu leen dugg. Mbir mi dem ba métti métti waaye boo xamante ni daanañ lekk yàppu mbaam ci jamono boobu. Lii may wax nag, boo demee ci, yaakaar boo demee ci après naataf pass bi nii, boo demee ci maanaam adoor sani fii ajubat najje, da nga ko fa fekk. Seen jaaxum yu bare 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 maa nga foofu. Ak donte léegi sax ñu ngi koy jiima weddi ak léegi di ko di amélioré waat téere bi, di defaraat téere bi. Loolu nag li ko waraloon mooy ginnaaw maanaam man Ibn Abdullah ak pas-pasam bu bon boobu mu bëggoon a tasaare ci biir Makkatal Mukarrama ngir metti gu mu metti. Ginnaaw bi nag bi mu demee ba mbir yi metti ci ñoom, après ñu daal di d'accord, ñu rey ñenn ñi, ñenn ñi faatu ci ab xiif, ñu daal di nag coloniser Makka. Ginnaaw bi ñu coloniser Makka, li ci yéeme mooy yebal nañ ay nit ca Madinatul Munawwara ne dañ leen di jàngal diine, dañ leen di jàngal ni ñuy jàppoo ak ni ñuy jullee. Xoolal Madina gi nga xam ne fa la woote bi gën a tasaaroo. Ginnaaw bi Ibn Abdul Wahab xeexeeg waa Màkka ba rey ca ñami rey, coloniser ñi muy coloniser, yebal ay nit Madina ne dañ leen di jàngal diine. Xoolal ma loolu. Loolu nag di lu yéeme loo xamante ni Ibnu Abdul Wahab def na ko ànd ak Alu Saoud, maanaam ci bi muy coloniser, maanaam diggante boobu yëpp bi mu koy coloniser def na loolu. Ba ci topp itam, ginnaaw bi nga xamante ni def nañ loolu ba coloniser ñi ñu bëgg a coloniser yëpp, rey ñi ñu bëgg a rey, exilé ñi ñu bëgg a exilé, ñi nga xamante ni amuñu benn pexe, ñu mujj ànd ak ñoom ci seen daaw boobu. Ginnaaw loolu nag